Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yeesal sunu taalu bi ak sunu cofeel ak sunu jébbalu ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu ci moom ak cofeel ak topp ak wóolu. Di ñaan Yàlla sunu borom mu def xéewal ak teraanga ak jàmm ci àdduna bépp ci barkeb sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa. Di leen siyaare bu baax. Ma bëgg def benn tënk bu gàtt rek, ay question yi loo xam ne dama ko jëmee ci Sénégalais yëpp rek, ñi dëkk ci réew mi, ñi ne ci jiite diine ji, ñi ne ci jiite àdduna bi, gouvernement yeeg ñi tudde ay jàngkat ak ñi tudde ay intellectuel ak ay professeur ak ay observateur ak ñëpp ñëpp laa jëmee question yi, ndax lu ma jaaxal la te itam lu tax daal duñ ko jàngale comme Sénégal fi, maanaam exemple ci weeru koor wi ñu nekk. Suñu demee ba alxames bii di ñëw, ñu war a séntu weeru koor yi muy le 20 avril di alxames 2023. Li réewi lislaam yi di bari bari, Sénégal rek mooy réew moo xam ne moom képp warees na fee mën a gise weer wi ci télescope, waaye ci situation yi jafe nag. Amul benn réewu arab buy tënku ci xam-xam xilmul fëlëk bu mën a saxal ne réewi arab yi mën nañ fee gisee weer wi ci télescope. Bët mu waxaliwu ma ko. Sénégal nag moom mën naa nekk, mën nañ sa fee gisee weer wi ci télescope, waaye day jafe torop. Doonte weer du sax ci gisu télescope machine, weer bët koy saxal. Loolu ci wàllu géographie, ni àdduna bi tëdd ak réew yi, Sénégal surtout Dakar, place bi mu nekk, maanaam fi mu localisé wu ci suuf si, moo ko may point boobu mu am ci weer wi, moo ko may point boobu mu am ci weer wi. Maanaa weer yi bu munta feeñ Sénégal, amul benn réew ci àdduna bu mën a feeñ ci xam-xam. Waxuma nag ci ay kuréel, ay association ñoo xam ne dañuy daje yor seeni kayit, yor seeni big, bind na leen neex, waxuma lool de. Kenn munta justifier ci xam-xam wala mu dàq wala mu saxal ci ne Sénégal bu munta gis weer wi ginnaaw bu xiinu weesoo ak poussière, nga xam ne Sénégal mënu koo gis ci xam-xam, benn réew ci àdduna mënta gis weer wi ci xam-xam. Te bu ko Sénégal mënee gis, réew yëpp mën nañ koo gis. Alxames la 20 avril ñu war a séntu weer wi, weeru kori, àdduna ba àdduna daj, amul benn réewu arab boo xam ne li weer wi sax Sénégal fii ginnaaw sow jant bi, li weer wi di am ci bi mu juddoo ba bi mu agsee foofu, amul ci benn monde islamique boo xam ne weer wi dana fa am loola. Alxames ci ngoon la 20 avril, weer wi dana am 15 waxtu yu teg 3 minute jàpp 4 minute fii ci Sénégal. Loolu amul Arabie Saoudite, amul Misra te mooy Égypte, amul Jazair mooy Algérie, amul Tunis mooy Tunisie, amul Ordon, amul Bahreïni, amul benn réewu arab. Ba ci réewi Asie yi sa amu fa. Réewi Asie yi nga xam ne ay islam la, réewi lislaam mënta ne. Réew yi arab yi yëpp alxames ci ngoon amu ci benn réew boo xamee ne weer yi dana am maanaam 14 heures de temps ci yow. Ñii 10, ñii 11, ñii 12, ngën ngaa bari 13. Sénégal képp lay am 15 heures de temps. Moo tax te lii may wax nii Mboolem astronomien yi nga xam ne dañoo maîtriser wàllum astronomique ci àdduna bi, di yëngu ci wàllu lislaam, nga xam ne ay jullit lañu xaqan, wala ñuy yëngu ci côté àdduna bi, nga xam ne ñu wér lañ, nga xam ne maanaam par parloo nekkul ci ñoom, maanaam affaire par parloo yeeg affaire saam réew a jiitoo, affaire ay mahkamul xoliyaak, affaire ay royaume ak yooyu doxul ci ñoom. Xam nañ ne lii ma wax ni lu wér la. Te ñoom ñëpp koo ci laaj, lim lay xamal mooy Sénégal képp mooy réew moo xamee ne ci télescope ñu gis fa weer wi, maam mën naa nekk man xat ixtimaal, waaye bi suxubatin kabira, maanaam gis ko lu jafe lay doon ci, donte mën naa nekk nag, xam ne mën naa nekk comme mooy mën naa ñàkk. Te su demee bay nekk tamit lu jafe-jafe, te ki koy def ci ki koy séentu ci télescope dana ko maanaam man day jàng mbaal, maanaam wàllu télescope ba nga xam ne jàng, nu mu tuddati, xeet yi aju yëpp, ñuy xool ba xam mën naa nekk mënta nekk. Maanaam xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale ni ñuy jëfandikoo machine yooyu yëpp ak ci wàllu astronome, nit ki da ciy xereñ lool, door a mën a yor télescope bu mag samp ko fii ci Sénégal, ñuy xool ñu ne nag mën naa am mu gis weer wi. Kon yeneen réew yi moom waxaale wuñ ko. Léegi point boobu nga xam ne Sénégal da koo jagoo, li ko mooy point, maanaam Sénégal fi mu loosewu ci suuf si, loosewu ko ci géographique, surtout Dakar, parce que Dakar mooy capitale Sénégal, Touba mooy digg Sénégal ci buñ ko mënoon wax, Dakar di capitale bi. Amul benn dëkk ci àdduna boo xam ne fi Dakar nekk ci logement, ci ndox mi, ci sowu jant bi, amul benn dëkk bu ci fekk Dakar ci àdduna laax de. Waxuma nag géographie yu mujj yi nga xam ne tubaab bi dañoo tappalee tappale, nangu ndoxi jàmbur yi, lu ne ñu nangu ko, jël lii def ko ci Amérique, jël lii def ko ci réew ñu séddalewaat ko. Waaye ku dellu ci géographie yu njëkk yi nga xam ne ay tappale amugu ci, Sénégal mooy fi mujj ci sowu jant bi. Dakar dafa def benn cap dugg ci ndox mi, loo ko dale foofu ba fa jant ba di so, amul benn dëkk bu fi nekk wala benn réew. Nit ñi léegi dañuy jaawale di wax ne Amérique dafa nekk ci sowu Sénégal. Déedéet, Amérique nekkul ci sowu Sénégal. Amérique dafa nekk ci koñu sowu Sénégal. Ba noppi ñu sàcc lu bari. Ñun ñu ne Sénégal 196 000 kilomètres carrés. Loolu ñoom ñoo ko rëdd noonu rek. Bu France ñëwee occupé Sénégal, colonialisé ñu, suñ doole, suñ lépp, diggante Angleterre ak Amérique ak seeni tàppale, ñu coloniser ñun suñ frontières yi ñu amoon yëpp, sàcc ko. Même fi mu ne ci boo gisee ñu naan weer yi Sénégal ak Amérique lay mën a feeñ, Amérique sa waxin la rek, mais fa mu fay mën a feeñ ci Amérique, bu fekkoon ne yoon am na, loolu Sénégal ko moom. Ma wax ko tey te dara du ko dindi. Waxuma rëdd yu mujj yi nga xam ne biñ jógee 1900 ñoom ñoo ko rëdd seen bépp, mais boo delloo ca Sénégal ca cosaan ca 1500, buñ génnee caaxaan yi ak tappale yi, sàcc yi, amul benn réew ci àdduna boo xam ne fi Sénégal nekk fekk nga ko fi ci wàllu local, maanaam point fi mu nekk amul. Afrique mooy mujj sowu jant, Sénégal mooy mujj ci réewi Afrique yi sowu jant. Buñ naan la boo demee Amérique côté Caribe wala Florida, Amérique Somalia, côté sud, côté du nord, loolu dañ koy wax, mais ci biir géej gi foo xamee ne boo fa bëggoon dem gis fa weer wi, avion moo lay yóbbu. Te fa lay avion yóbbu, boo ko nattee ak Sénégal, da ngay xam ne lii luñ sàcc la, dañ ko sàcc, mais Sénégal ko moom. Loolu ci frontière Sénégal la bokk. Dañ ñoo wàññee wàññi, topp réewu jàmbur yi di sàcc frontière jàmbur yi, suufi jàmbur yi. Réew mu ñu rëddal la, ñi ñu jox leen ay millions yi kilomètres, ñi ñu jox leen ay téeméeri junni, ñi ñu jox leen ay 5000 nanga, comme ñu jox ñun 196 000 kilomètres. Mais rasul axdar te mooy Dakar bii, ay Cap-Vert yi ngay dégg yëpp mi ngi noonu rek, dégg nañ ko noonu rek, mais jaarul yoon. Ànd ak loolu lépp tamit, fi Dakar nekk moom, benn réew ci àdduna du fi fekk. Moo tax bu fekkente ne ci xam-xam la ñuy sukkandiku, xam-xam bii ñuy jàng nga xam ne dara du ko dindi, ci diggante doxinu weer wee jant bi, Sénégal rek mooy réew mi nga xam ne ñëpp mën nañoo maasa sukkandiku ci moom, te moom du sukkandiku ci kenn, parce que kenn ku nekk fi mu nekk moo la ko gën le. Mais maxal asaf doo ko dégg sax, duñ ko jàngale, duñ ko waxtaane. Sénégal duñ ko jàngale, duñ ko waxtaane, dañuy bàyyi noonu rek. Mais fi Sénégal nekk, ci mawqeex bi Sénégal nekk, ci géographie suuf si, benn réew fekku ko ci, surtout Dakar. Kum neex mën ngaa dellu ci xam-xam nga vérifier. Am na benn boroom xam-xam astronomie bu ñuy tuddee Adil Sahdoun, Koweït la dëkk. Dañ ko dalal ci benn télévision di ko laaj ak wax yi nga xam ne moom la ñoom Al-Xudayri yi, mooy astronomie yi nekk Saoudia, nga xam ne ñoom ay contre rek la ñuy lijjanti. Muy jàngale xam ko, biñ ko laajee mu ne leen daal li wér te wóor daal ci mboolem réew yi lislaam yi moom, képp ku wax ne gis na weer wi ak télescope sax, maanaam waxul dëgg. Kon ba bët moom waxaaliwu ko. Télescope moom benn réew fi nekk buñ ko mën a gisee ci lu jafe muy Sénégal. Te yàgg naa leen ko wax, chaque jour ma wax leen ko. Xañ na kon Sénégal comme ñun ñu fi dëkk, buñ ko waxee nit ñi duñ ko gëm, wala ñu ko war a jàpp xalaa maxmal jiddi duñ ko jàppee noonu. Xañ na buñ nettalee ne ñeneen wax nañ ko, xañ na loolu mën naa tam mën naa mu doy Sénégalais yi. Mais ñun ñu nekk ci biir réew mi, Yàlla may ñu ay boroomi xam-xam yu fi nekk depuis longtemps, ñu nekk ci réew mi, nga xam ne fii jamono tollu tey, nga xam ne ñoom faatu nañ depuis ay 1945 wala ay nangam, nekkoon ay boroomi xam-xam ci wàllu astronome ba fii ñu àgg. Nit du indi benn nit bu jógee ci Amérique wala Europe wala ci réewi Asie yi ñu teg ko, maanaam te suñ mag ñooñ, suñ boroom xam-xam yu ëppuñ ko xam-xam. La preuve, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso wala ñi mu jàngal wala ñeneen ñi nga xam ci réew mi, ay Cheikh Adi Touré wala ñu mel noonu, wala Cheikh Ibra Faty ci wàllu xam-xamu biddiw, maanaam ñooñu ba fii may waxee yéen, téere yi ñuy jàng yëpp doo jàngum téere mukk wala ñu nettal nit mukk bam seen leen ci xam-xam. Nga xam ne ñun am nañ ay école, ay école yoo xam ne dañoo garaaw ci wàllu astronome, mais dañ koo sàggane. Même bu dul sëñ Mbàkke Buso wala ñu mel ni ñoom, kii fi jóge bu yàggul, Cheikh Saliou Mbàkke 2007, ci wàllu astronome, kenn du gis ku mel ni kooku. Kenn doo ko jàng ci téere, doo ko seetaan ci télé, doo dégg ku koy wax, ku wax wax ju mel ni ji muy wax ci astronome bam saxe noonu. Mais anamu zéro. Ndeysaan, Mbàkke Balla radiyallahu taala anhu mas nay def sanc benn daara, ñu agsi rek mu sànni der, mu sànni sajaada gi. Fekk gaa yi yor nañ buusale yi ñuy natte penku, waaye comme moom day bëgg rek lu teg xam mu ne natt leen ko, mais musta sànni ab sajaada te jublul penku. Bu sànnee sajaada bi, buñ tegee buusale bi centimètre virgule centimètre du ci ëpp du ci yees. Loolu mooy xam-xam ci digg àll boo xam tey nga fa mas a dem. Julli jot mu sànni sajaada bi, bi mu ko sànnee daana waaye xool leen ko ba xam. Gaa yi jël buusale yi ñuy natte teg ko zéro. Loolu mooy xam-xam. Mais ñun c'est faux yëpp li Sénégal yooyu bu ko lijjanti. Gouvernement yi nga xam ne ñoo war a jàpp ci xam-xam yooyu, ñu defan ko ay téere, bind ko, jàngale ko, duñ ko def. Dañuy bàyyi ñuy jàng ay làkki jàmbur di ci financer xaalis. Kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla ñooy kilifa diine yi war a jàpp ci loolu, la même chose. Ñi am alal te am xaalis mën a jàpp ci xeeti xam-xam yooyu mu mën a des ci réew mi, nit ñi mën koo jàng, ñu mën koo jariñoo, du leen yitteel. Am fo ay kasaw kasaw, gis leen ma film fii, nataal fii. Su fee nag xam-xam di raar di dem. Waa NASA yi nekk Amérique bi ñu mujj ñëw Sénégal, nga xam ne loolu waroon nañ ko def sax, au moins télé yi waroon nañ ko def, waroon nañ ko couvrir. Ñëw Touba jàll Sëñ Mbàkke Buso ak yan fa def yëpp ak yéen ñuy waajal ak te génnegul xeet yooyu yëpp. Mais lu tee ñu couvrir ko Sénégal mu nekk en public, dañ ko bàyyi noonu mu tëdd mu sedd. Te ba tey xam-xam yooyu ñu tëral duñ leen nettali mukk ab borom xam-xam ci wàllu astronome, muy ku yàgg muy ku fi nekk léegi, ku mel ni ñoom, mais zéro mooy li may wax. Waaye nag fi mu ne yu bari boo ko dee wax ci Sénégal, nit ñi duñ ko sax jox yitte juñ ko war a jox, wala ñu jox ko fulla, wala ñu jéem ko sax xam li ngay bëgg a wax, ñu mën koo Wala nga wax dara ñu man koo ñu jéem a xam xam-xam bi ko tëral, déedéet. Dañ koy soppi ak kiimaan, maanaam kii de kiimaan la, kii lu mu wax, déedéet, demewul noonu. Masalan exemple, ñun ni ñuy jàngale ci fëlëg nii yëpp, nga xam ne dañuy gëstu ci fëlëg ak di jàngale, nga xam ne xam-xam lañ ci jublu, nit ñi duñ laaj sax xam-xam bi fi mu tege, dañuy jàpp ne naan dëgg la rek, dëgg la, yooyu taxut a kii, déedéet. Maanaam lépp loo gis dafa am xam-xam bu tax. Weer yi dafa am na muy doxe, jant bi am na muy doxe, lépp luy wëndeelu ci diggante asamaan suuf si ñu nekk am na muy doxe. Xam-xam yooyu lañ war a jàngale, nit ñi jàng ko, tax xam-xam bu ñu war a jàngale dañ ko war a xam, ñëpp ko mën a xam. Mais ala jëriñu dara. Tey fi mu ne duñ jàngale école sénégalais yi, duñ ko fi jàngale, daara yi ñuy jàngale duñ ko fi jàngale, te dañ ko waroon di jàngale. Ma waxaat ko, Sénégal bu munta gis weer wi, amul benn réew bu ko mën a gis. Amul benn réew tamit bu Sénégal di war a sukkandiku ci weer. Réew yi ñoom ñoo war a sukkandiku ci Sénégal, mais Sénégal war a sukkandiku ci benn réew, pour mu leer. Te lii may wax nii, bu la neexee nga ñun Sénégal ñu bañ ko laaj benn Sénégal, mën nañoo dem ci ñi nga xam ne xamuñ, maanaam muy ay Sénégal, ñu laaj leen ko, te ñu ay astronomie ñi ci dëggal ñëpp, boo leen laajee ñu confirmer lii ma wax 100%, dañ koy confirmer. Dañ koy confirmer 100%. Exemple bi ma leen jox rek mooy alxames bii di ñëw la 20 avril. Sénégal bu dee ci réew yi lislaam mooy ci réew moo xamee ne manees na fee gise weer wi ak télescope ci lu jafe. Te gox yin jàpp ne weer war na faa mën a feeñ ak bët, gox yooyu nit dëkku, mi ngi ci géej ci biir Atlasi, maanaam al muhitul atlasi. Te fañ fay wax yëpp boo ko nattee natt ko ba xam ko xam, da nga xam ne lii bu jaaroon ci yoon Sénégal ko moom, mais maa dara. Kon bu fekkee ci xam-xam la moom, kenn alxames ci ngoon kenn munta teg weer wi bët ci àdduna. Ku ko gis télescope nga koy gise ci lu jafe-jafe bu dee Sénégal, bu dee ci réewi arab yi moom waxaale ma, ndax li jiitu seentu weer wi alxames dafay am lu ñuy tuddee ku suufu samsi day am, mooy jàppuk jant, li ñuy wax ci wolof jàppuk jant, mooy muuru jant buy am, nga xam ne weer wi mooy am lu mu laal ci jant bi ci leeram, ñu tudde ko muuru jant. Su ko defee su boobaa yooyu surufaar yooyu muy situation boobu weer wi toll ak ndax weer wi New maanaam Auckland fële ca New Zealand fa la weer wi njëkk a judd ci àdduna, parce que New Zealand rek mooy réew moo xam ne ci àdduna dara féetuwaatu ko penku, maanaam moom mooy réew moo xam ne rawee nañu 12 heures de temps ñun Sénégal, parce que mooy réew mi gën a sori ci penku. Sénégal mooy réew mi gën a sori ci sowu. New Zealand fa la weer wi juddu ñoom ay 5 heures masalan ci misaal ci fajar, day fekk ñoom ña nga ci seen 17 heures 13 ci ngoon. Maanaam bu jant bi fenk fii Sénégal, ñoom seenu jant ma ngay so. Bu jant bi so fii Sénégal, ñoom seenu jant ma ngay fenk. 12 heures de temps la ñu rabi, mooy 12 waxtu. Te foofu nga xam ne fa la weer wi di njëkk a juddoo muy New Zealand, bu fa weer wi juddoo ba pare, ñoom buñ ko mën a gis, ndax weer bu dee ci ñoom weer wi day njëkk a so jant bi. Bu ñëwee ba ci réewi arab yi, diggante bi mu juddoo ak fi jantu arab yi sowe ak weer wi, dafay fekk weer wi 11 waxtu lay am yii ci yenn ci réew yi, yii fukk fii réew yi 12 waxtu, réew yi 13 waxtu, mu yam fa. Te weeru 13 waxtu nag, waxuma la bët, télescope bi nga xam ne sax moo dàq gis bët 10,000 yoon, bët lu mu mën a gis, longoor yu ndaw yee ko dàq gis. Télescope li muy gis, li bët di gis lu ëpp 10,000 yoon ak nangam la télescope bi gis, te télescope bi sax mënuñu koo gis. Weeru 12 waxtu télescope mënu koo gis ci lu leer. Weeru 13 waxtu waxaale wu ma ko. Weeru 15 waxtu télescope war na koo mën a gis, waaye ci lu jafe, te mooy li muy am Sénégal. Sénégal moom alxames ci ngoon weer wi dana am 15 waxtu, maanaam fi mu defee iqtiraan ak jant bi, fi mu lënkaloo ak jant bi ba teqalikoog moom, ba fi ñu koy gisee, fi jant bi sowee ci ngoon 15 waxtu. Boo dégg ñu naan la wilaadatul xamar, mooy fi weer wi juddoo, bépp weer bu dem ba mat Bay dee way juddu moo jant bi dañuy felesonte. Bu ñu felesonte nag, seen cercle yooyu ak cercle suuf si, jant bi da koy bàyyi. Fi ko jant bi bàyyee lañ tudde juddug weer. Su juddoo nag, diggante boobu muy juddu ba fi jant bi sowe, waxtu yi am loolu lañuy xool. Bu fekkente mën na 15 waxtu, comme li muy am Sénégal alxames ci ngoon, am na télescope yoo xam ne ki ko yor bu ko mënee mën na koo gis, waaye dana ci daj kaani door ko mën a gis. Bu fekkee matul 15 waxtu, nga xam ne ay 12 waxtu, 13 waxtu wala 11 waxtu comme ci réewi arab yi, télescope mënu koo gis. Te lu télescope mënta gis moom, ñëpp xam nañ ne bët mënu koo gis, ndax bët amul leer. Pour mu waxaat ko, bët ruya la. Lañu gis mooy leer, bët mën koo gis. Lañu gis mooy am couleur, bët mën koo gis. Mais xam naa dama ma tënk ko foofu. Léegi nag, ànd ak loolu lépp, sharia munta du saxal weer ci gis-gisu télescope ak ñàkk koo gis. Maanaam ci bët lay saxi, maanaam suuma li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Bët, weer yii nga xam ne mooy 12 weer xamare yi, bët koy saxal, waaye machine du ko saxal. Machine liñ ciy jàng rek, wala appareil, wala télescope, wala astronome, liñ ci soxla mooy ñu xam weer yi fi muy tàmbalee ci juddu, ci leeraay, moo jant bi luy njëkk a so, ñaata min, et cetera. Loolu lañ soxla, nattukaay bi pour ndax fan la ko bët di war a mën a gise ak fu mu ko du mën a gise. Loolu la astronome bi jàngale. Waaye nag saxal weer ak dàq weer moom ci bët lay aju. Waaw, ci bët. Léegi nag maa ngi wax lu am solo. Xam naa man sama baat xañ na jotuwul fu bari, waaye ñi ko jote mën koo jottali. Commission yi nekk ci réew mi Sénégal tey séentu weer, commission bi nekk Dakar bu mag bi, kooku mën a jot nga jottali leen ko. Commission yi mi nekk Touba ak yeneen gox yépp, xañ fu mu am commission ci réew mi, képp ku leen ne gis na weer wi alxames, waxul lu wér. Weer yi mëneesu koo gis alxames, dama koy wax mu leer. Weeru koor yi, ku ko woor ci sunna, nga xam ne danga koy woor ni yonent bi jàngalee, alxuraan jàngale ko, weer yi di doxee noonu, xam-xamu fëlëg jàngalee ko noonu, nga xam ne ñetti xam-xam yépp daje nañ ci. Ni sharia di nangoo weer mooy gis-gisu bët, ru'yatu sarxiya, mooy ndax bët gis na ko, ru'yatul falakiya, ndax mooy xam-xamu fëlëg jàngale, wala ni alxuraan di waxee ci doxeenu weer wi. Loolu ku ciy sukkandiku mënoo gis weer wi alxames. Kon loolu commission yi séentu weer wi, muy Touba, muy Dakar, muy fépp, ku ko jot, xëy na ma sama kàddu àggul ci ñoom, waaye na leen ko jottali. Ku leen ne gis nga Sénégal dañ fi yàgg af def ay tappale yoo xam ne Cheikh Abdou Aziz Senghor, daal na ko Yàlla yërëm, defoon na ci liggéey ba am solo. Ndax ay jamono dañ daan warloo nit ñi ci ay caaxaan, ngoon jot rek ñu woot naan diw nee na, diw nee na. Mu ne nag yooyu ay caaxaan, ndax sa waxtu bu ñu ko defee, buñ ko toppee rek dañ gis ne wérut. Bu ñu wooyee diw moom mu ne diw moom, ñu woo diw moom mu ne diw moom, ñu woo diw mu ne gisut. Mu ne nag kenn du ñu këy yi këyee. Loolu ba mu ko waxee rek ba ni mu fi jugee, weer yi amut problème. Ndax day am ñuy woote ñoo xam ne ñoom ñooy woote naan gis nañ weer te gisuñ dara. Day am Sénégal, ñu dut ay jullit def nañ ko fi ay yoon, warloo Sénégalais yi ci sero. Ay ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, mbubboo ay tappale, nga xam ne buñ demee ba jub seentu weer, dañuy tëral seeni plan, woo ay nit ne leen yéen a ñuy woo, jox leen ay tur, jox leen ay tur dëkk yoo xam ne yow keroog ngay soog a dégg dëkk boobu ci Sénégal wala gox booba, ne leen yéen wax leen ne gis ngeen weer wi. Nga xam ne ñoom bu ñu ko gisee, waaye loolu plan bu ñuy tëral, théâtre bu ñuy teg la. Ñoom Omar Sall dañ koy def niñ ko defoon daaw ci mbite yi. Ndax li nga xam ne li xam-xam dàq, nga xam ne mënut a nekk, ma deesuwaat ci koorug daaw. Ñoom bi ñu séentu weer wi alxames, waa weer wooy séentu te weer wi njëkk so jant bi kay, yow nga jant bi so nga julli ci ba di séentu weer, nooy gis aw weer? Yow weer wi ngay séentu juddoogut te weer wi so na avant jant bi so, fooy gisee weer? Xam nga dafa am loo xam ne amaana nga wax ak say nit ñoo xam ne yéen da ngeen di complot pour seen bës, pour am yu mel wala xas julliti Yàlla yi. Ndax léegi Sénégal àgg na foo xam ne àdduna képp kuy séentu weer yor nga sa portable, lu bët mën a gis moom portable waxaale si ko. Boo gisee weer lu tee nga photo ko wala nga caméra wala nga def ko direct, mi ngi nii. Dañuy bàyyi ba jant bi soo ba nit ñuy julli ñu naan gis nañu aw weer. Maa ko gis ca mbite, maa ko gis ca yëmbal, maa ko gis ca nangam ak nangam. Bi nga ko gisee lu tee nga woo ay nit, lu tee léegi kuy séentu weer ku ne yaa ngi sa téléphone. Téléphone yi sax ñoo dàq gis bët, téléphone yi ñoo dàq gis appareil, ñoo dàq gis bët. Boo gisee weer yi photo wala def ko vidéo direct, Mais duñ ko def de, dañuy bàyyi ba vidéo ko weer ñu wat naa gis nañ weer wi. Loolu ay tappale yoo xam dafa sax Sénégal, wala ñoo xam ne nekkuñ ci diine ji ba noppi di fooyee nit ñi, wut ay nit ñoo xamee ne saa buñ ko toppee à la fin du wér, comme ni Sëñ Abdou Aziz Senghor waxoon. Léegi danaa ne diw nee na gis na ko, ñu ne diw nee na, imaam ba nee na, imaam ba noddkat ba nee na, nee buñ toppee ñooñu ñëpp dara du ci wér. Te loolu Sénégal gi lay xew. Yeneen association yi fi nekk, nga xam ne dañuy dox ci association yi nekk Mali, yi nekk Côte d'Ivoire, yi nekk Niger, nga xam ne ñoom ay nit lañ ñu dajee rek yor seeni kayit, su ngoon jotee ñu def, ñu xool mbooloo mi fu ñu jëm, ñu dogal loola. Yow mi nekk Sénégal xamoo loolu, wala kuréel yi nekk Sénégal ci kuréel yooyu di wooyee seen bopp mooy yooyu Omar Sall jiite ak Ahmed Lo Kosor yooyu, su fee ñoom ñaar sukkandiku ca loola nag, ñoom tamit yor seeni kayit, seeni bic, sëqal seeni sikkin, bu ngoon jotee ñu wax loo xam ne tegul ci xam-xam, di wax ci weer woo xam ne weer bi nekku fi. Ah, te yow nga mënoo dàq xam-xam bi, ndax yow portable bi nga jëfandikoo yëpp, xam-xam bi ko saxal moom moo saxal ne weer suux na avant jant bi. Ndax weer pour nga mën ko gis day fekk mu ne fi. Te ñoom chaque jour bu am na benn dossier, am na benn ndaje bu ñu defoon Istanbul, Turquie, réew yëpp fa daje woon. Boo demee Saxodé ka leen fa toogal, nga dem Algérie ka leen fa toogal, nga dem Ordon ka leen fa toogal, ñoom ñëpp buñ la waxee njuumte yi am ci diggante 1960 ak léegi ci njuumtel weer, ci ne gis nañ weer yi te xam-xam dàq ko, boo ci gis bu dee 46, juróom benn yi rek moo ci wér, 40 yëpp dañoo jógee xam-xam, te ñu ko saxal ci réew yooyu lañ nekk. Ci soxor yi rek, seen waa ji leen fa toogal, bi mu xoolee 1963 ak léegi ak 2023, bi ñu xoolee njuumte yi nga xam ne ñoom ay nit xam-xam dafa dàq ne weer yi mënees koo gis, ba ay nit ne gis nañ ko. Buñ ko xoolee bu dee 46, 40 yëpp wér, xam-xam dàq na ko, maanaam weer wi nekku fi ba noppi ñoom ñu gis nañ ko. Léegi nit naka lay mën a gisee lu fi nekkut? Ndax bët dégréem dafa am fu mu yem, bët dégréem dafa am fu mu yem, day aajo li mu gis day fekk mu nekk fi, li mu gis day fekk mu am aw melo, li mu gis day fekk mu am ak leeraay, mu am couleur, li mu gis day fekk mu rëy, am jëmm. Mais bët mënut a gis lu amul jëmm, mënut a gis lu leeru, mënut a gis lu amul couleur, mënut a gis loo xamee ne fi mu nekk dafa am degré bu tax mënu koo gis. Te yëpp day dajale alxames ci ngoon ci weer wi. Bët li muy mën a gis li ci gën a néew mi ngi tàmbalee 0,90, ànd ak nag weer wi nekk ci gox boo xamee ne lu mu gàtt-gàtt mat na 7 degré, digganteem ak fi jant bi soo fi mu so mat 5 degré. Lu mu gàtt gàtt mi na fekk weer wi am na 18 heures de temps wala 20 heures de temps, maanaam 18 waxtu wala 20 waxtu, ba noppi am ci leeraay lu mu néew néew 90, 0,90, ba noppi na ko jant bi njëkk sowe lu mu gàtt gàtt 30 minutes jàpp 35 minutes. Na fekk ne fi weer wi di nekk dégréem ci yëkkatiku ci goxi weer wi na mat 7, diggante jant bi na mat 5. Su boobaa bët mën na koo gis ci bët yu leer, ànd ak nag asamaan si set wicc. Lii mooy li xam-xam saxal. Waaye weer woo xamee ne 15 waxtu la am, bu dee Sénégal, dama koy misaal Sénégal ndax réewi Arabie moom du mat lool. Sénégal mooy li weer wi gën a yàgg alxames ci ngoon, 15 waxtu, jant bi 30 minutes la ko njëkk sowee, weer wi 0,50 la. 0,50 nag télescope yu longoor yi sax mënu koo gis, télescope yi mag yee ko gis, te télescope ki koy yor day ànd ak li ma wax, mu jàng xam-xam bi man ko. Weeru 15 heures de temps, jant bi njëkk ko sowee 30 minutes, benn bët Yàlla sàkkul bët bu ko mën a gis direct. Appareil nag xañ na mën naa nekk, te alxames ci ngoon loolu mooy am. Kon ku jot ku ko commission yi nañ bàyyi xel loolu bu baax, ñu bañ a tënku rek ci ànd ak nit ñoo xam ne dañuy dox lu leen neex, déedéet. Maanaam lii xam-xam lii dëgg, nit ki dafa war a yemale nekk ci moom képp ak nekk ci ñëpp. La sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon mu baax ma day, maanaam liñ nekk wéetuñ ci bay bëgguñ ci wéttali, maanaam roy ay kuréel wala ñu naan diw sangam réew yu bari wari nañoo defe nangam, loolu waruñ cee fekk. Xam-xam moom lu mu saxal ku ko topp noppal. Adduna bépp wori te wori ci ay tappale wërta tax Sénégal di ànd ak ñoom ci tappale yooyu. Loolu commission yi ko yor nañ ko bàyyi xel. Alxames ci ngoon amul benn mbindaa fonu Yàlla bu mën a teg weer wi bët, amul benn mbindaa fonu Yàlla bu mën a gis weer wi ak télescope ci réew yi arab yi. Sénégal xañ na mën naa nekk.
Ci lu jafe lay doon. Lii daal laa bëggoon a jàllale. Danañ ci dellusiwaat lu gën a yaatu alxames bu ñu séntu weer wi. Waaye daal xëy na ñun ay sénégalais lañ, xëy na dañuy waxi wolof, xëy na demuñ ci école yi, demuñ ci université yi, moo tax suñ kàddu soriwul, moo tax li ñuy wax ci xam-xam man joxuñ ko benn ahamiye bi, maanaam benn yitte ji. Waaye dem leen ngeen laaj ñi ñu jàpp ne ay tubaab la ñuy làkk wala ay anglais la ñuy làkk, wala ñi ñu jàpp ne nekkul Sénégal, ndax Sénégal dañoo am complexe ci xeeb seen bopp. Nañ dem laaj ñeneen ñoo xam ne nekkuñ Sénégal, ñu laaj leen ci xam-xam ba xam. Kenn du ci wax lu wuuteeg li ma wax. Waaw, xëy na ñun ay wolof lañuy làkk, nekk Touba, nekk Bawol, te nit ku ñu moom boo bokkee moom, bu la xoolee nga bokk moom ab der, mu xool la amu dara comme man nga xam ne yoroo dara, da ngay taqale rek yor di làkk wolof. Pour moom loo wax rek danaan ay wolof la, lëkkuti arab, lëkkuti français, comme ça lekkul ay anglais, demul ci benn université extra. Yooyu dañ ko gëmloo nit ñi. Waaw, dañ ko gëmloo Sénégalais ba nga xam ne fokk nga làkki tubaab wala ñaan université sangam la jaar wala xeet yooyu, ñu door mën a gëm ne yow yaa ngi wax xam-xam. Mais li fekk yaa ngi wax wolof, yor der bu ñuul, dëkk Bawol gi, surtout Bawol sax moom lañ ci gën a yeb, loo mën a wax lu mu doon doon xam-xam, li fekk demuñ ca biti dégg tubaab bu koy wax wala naar bu koy wax, seen yoon nekku ci. Mais loolu nag faute bu rëy la ci desal ginnaaw Sénégal xam-xam. Yow mi ko xam da ngay dem dee rek xam-xam ba jeex, doo ko jàngale dara. Loo bari bari xam-xam, pour nga jàngale ko sax da ngay am problème fii Sénégal. Mais fekkee da ngay fo nag wala yooyu, mi ngi noonu. Sëñ la Mouhamadul Amin, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Defe naa waaw, maanaam samedi mooy doon kori ci li wér li xam-xam sax xal de, ndax alxames ci ngoon mbooleem réewi arab yépp weer bi du weesu diggante 11 heures de temps, 12 heures de temps, jàpp 13 heures de temps bu dee ci réew yu mel ni Maroc wala jàpp Mauritanie wala jàpp yooyu. Te loolu nag te la ko jant bi njëkk a sowee tamit du mat 30 minutes. Sénégal képp lay mate 30 minutes. Loolu nag bu amee te weer ak pour cent yi muy am, bu ne pour cent mooy ci leeraay leer, lépp loo gis leer dafa am, day tàmbale zéro di yéeg di yéeg ba mat 1%, ba mat 2%, ba àgg 100% mooy fi weer yi mate. Léegi nag alxames ci ngoon amul fenn ci àdduna bi foo xamee ne bu dul Sénégal weer yi daan àgg 0,50%, 0,50. Sénégal képp la. Te 0,50 yooyu amul benn bët, bëtu kese bu ko mën a gis. Moo tax ci xam-xam moom fokk weeri koor yi daa war a mat fanweer, ndax weer yi noonu lay doxee. Xëy na dama ci bañ dugg mu xuus, su ma tàmbaloon ci doxeenu weer wi ci xisaabul xamar, ndax weer yi dafay am ay damm-damm yu muy damm. Bu fekkente ne du woon damm-damm yooyu, ajuma mooy nekk kori, mais damm-damm yooyu moo koy yóbbu ci ajuma munta nekk kori. Ndax li ñu leen jàngaloon ci weer, saa bu nentee la benn fan nga ne benn, nga tàmbale ci bis boobu ne benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, bis boobu moo lay jox déwén. Bu fekkee weer yu dammuwut, mais weer day def ñaari damm-damm ci diggante 6 mois yi, loolu rek moo mën a sensé bis yi. Ndax diggante calendrier jant bi, calendrier weer dafa am damm-damm, maanaam da ko ëpp, calendrier jant bi dafa ëpp. Soo gisee weeru koor Yàlla def ko ci calendrier weer bi, mooy calendrier weer yi bu fekkente ne koor gi ci la nekk, mooy tax mu mën a wër at mi. Mais bu nekkoon ci calendrier jant bi dafay fixé wu rek, benn mu nekk ci jamonoy tàngoor abadan, wala mu nekk ci jamonoy sedd abadan, wala mu nekk ci jamonoy nawet abadan, wala mu nekk ci jamonoy noor abadan. Moo tax Yàlla defu ko ci, da ko def ci weer wi muy wër nag, nga xam ne jullit ñi période yëpp la ñuy woor. Weeru koor dafay nekk ci sedd bi, di nekk ci nawet bi, di nekk ci noor bi, di nekk ci tàngoor bi. Léegi ñoom ñaar wala bisoo fii kahfihim salaasa mi'ati siniina wasdaadu tis'an, juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñetti ñett yooyu ko jant bi ëppee, ñett ñett yi ko jant bi ëppee ba abadan noonu la koy ëppee, du ëpp du yées. Moo tax 100 at yoo jël ci calendrier jant bi mu jox la 103 ci calendrier weer bi, 300 at yoo jël ci calendrier jant bi mu jox la 309 ci calendrier weer yi. Te sunu borom bu ngeen seetloo Alxuraan saa buy wax rek ci weer wi la ñuy sukkandiku, parce que weer la ñu war a sukkandiku, jant bi kenn du ci sukkandiku.
Wala bisu fii kahfihim salaasa mi'ati sinin wasdaadu tis'an, foofu Yàlla tudd fi jant bi, weer bi lay wax, ndax bu doon jant bi lay wax du indi juróom-ñeent yooyu. Sax nañ ca seen xunti moomee 300 at ak juróom-ñeent. Kon ñu xam ne weer yi lay waxal waaye waxul jant bi. Inna iddata shuhuuri indallahi isna asara shahran fi kitaabillahi, ñu xam ne weer wi lay wax. Yasalunaka anil ahilla, boobu sax moo gën a yéeme. Anil ahillati xul hiya mawaaqitu linnaasi, ñu xam ne weer yi mooy nattukaay, pas jant bi. Dañoo bokkul ay rôle. Léegi nag waxtu woo xamee nee nañ tey jii masalan daaw daj ñu ngi woroon la 3 avril 2022 di dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, mu nekk kooru 2023. Bi nga tàmbalee benn fan boobu rek, bi nga wàññee juróomeelu fan moo la jox bis ba ñu doon déwén. Léegi nag loolu am na ñaari damm-damm yoo xam ne nit ki bu fekkee doo topp weer yi doo ko xam, dangay topp weer door a xam damm-damm yooyu. Bu dammoo moo tax bis boobu mën a sensé. Daaw ñi ngi kore woon altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma moo waroon doon kore ren, waaye weer daf fee damm, dafa damm ca tabaskiw daaw wa, damm ci ndeyu koor wi, maanaam damm ci maamu koor wi. Maamu koor dafa waroon mat 30 dem yem 29. Weeru Kazu Rajab tàmbali altine, te weeru Kazu Rajab dafa waroon tàmbali talaata bu dee ci xisaabul xamar, mais dafay damm. Damm boobu mu damm foofu nag moo toxal weer wi ci bisu korite gi aj bu waroon doon alxames, yóbbu ko ajjum, yóbbu ko samedi. Ndax rakki gàmmu dafa tàmbali woon samedi, dimanche, altine, talaata. Talaata boobu moo waroon doon benn fanu Kazu Rajab, mais bi rakki gàmmu yu jeexee, rakkaati gàmmu yu ñëw muy jumaatul ula, dafa nekk 29, Kazu Rajab bi daal di randu si. Au lieu que mu nekk talaata, benn fanu talaata, mu nekk benn fanu altine. Altine, talaata, àllarba, alxames di benn fanu koor gi. Ndax bépp benn fanu weer, benn fanu weer wu nekk, saa boo tàmbalee ñu ne teel benn fan ci weer, nga wàññi ba ca ñeenteelu fan ba, moo lay jox benn fan ca ñetteelu weer wa. Bu fekkee weeru dammuut, su weeru dammoo nag loolu day tux. Weer damm mooy lan? Weer way ñëw dugg ci weer wi, dafay duggulante. Loolu nag mooy, waaye loolu pour nga xam ko day fekk ngay topp weer wi, waaye mënoo toog rek bu ñu nee koor gi ñëw na rek yow nga génn wax ci weer wi, suñ koree nga génn wax ci weer wi, bu noppee pare nga ci, dañu laa déggati déwén. Kooku mënut a xam loolu. Weer yi moom bis boo ci moyee benn bis, benn waxtu boo ko moyee ci weer wi, yow wuroo wax ci weer yi parce que mënu koo xam. Weer yi pour nga xam ko danga koy topp guddi ak bëccëg, waxtu wu ne nga topp ko, weer wu ne nga topp ko, semaine bu ne nga topp ko, topp ko at mi yëpp. Am na ay soppiku muy def yoo xam ne gis nga yooyu du ay café yii de. Waaw, kum neex na nga toog nii la. Maa ngi koy tënk foofu ba alxames bii di ñëw danaa ko mottali ci bu ñu war a wax ci wàllu séntu weer bi incha allahu taala. Waaye daan nañ xam ne kuy woor ak a wori ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, samedi ngay wori moom. Kuy woor nag ci ay machine ko wori, wala woor ci ay association ak wori, wala woor ci bëgg bës, wala woor ci bañu ànd ak jullit ñi, wala woor ci toppandoo, wori ci toppandoo, bis bu la neex man ngaa wori moom. Mais ci xam-xam ak sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam, ku ko topp ku nekk samedi ngay wori. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.